Wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Asalaamaaleykum mbokki àddina, asalaamaaleykum mbokki Sénégal. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di jël nuyu bëgg ziar bi di ko jox xalifatul am Chérif Aya, xalifa Rasulullah. Noonu la la ziare bépp xalifa bu ne ci réew mi, Cheikh Mountakha Al Bachir, Sidi Babacar Sy Mansour, ak képp koo xam ne yaa ngi suivre. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Man seen mbokk, seen xarit Cheikh Ousmane Rassoul, maa ñëw ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moo di diwaanu mat ñaaxal Jamaatu Rahma. Tey nag ma am invité boo xam ne kenn dootu ko naatable ci même réew, sama sëriñ, sama xarit Cheikh Mamour Mbacke ibnu sëriñ Khadim ibnu Cheikh Ibrahima ibnu Khadim Rasoul. Toor fa kàlla, macha Allah. Xam naa ne wax ji du gudd, dañu daal jox sëñ bi mu daal di nuyu ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy suivre ci émission bi nga xam ne moo di diwaanu Majmahal Jamaatu Rahma. Mbacke, ñu ngi lay nuyu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyiduna Muhammadin xaatimi nabiina wa imaamil mursalin. Ñu ngi lay dellu nuyu Cheikh Ousmane, di nuyu ñuy seetaan ñëpp, di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi te wér, ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Lépp lu mu naan liggéeyal ko maam Serigne Touba, suñ borom defal ko lu kawe ak njortam. Di nuyu ñëpp, di leen ziyaare, di am mbégte lool nag ci dalal gi ngeen ma dalal.
Toor fakal, macha Allah. Mbacke Balaye, sa kàddu am na solo lool, nuyu am na solo. Noonu la ñu def nag, daal di xuus ci waxtaan bi, di ziar bu baax a baax Serigne Moussa mi nga xam ne moo toog ci sa wet, di ziar képp koo xam ne ni si Mbacke Balaye sa dama bëggoon laataa ñu kii tuuti rek, Moussa daal di madda ci Sëñ Tuubaa 2 minutes rek, ñu daal di wéyal incha Allah.
Wa sallallahu taala ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Bismil ilahi may bàkk mbër ma, alhamdulillahi may yem ca mbër ma, Seexuna Ahmadul Xadime borom njaareem, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, Sëriñ Tuuba, maami Seex Mamor Xaadim, Sëriñ Mamor Mbàkke Xaadimo dena Mbàkke baari li du kenn yawa. Jërëjëf borom Tuuba.
Tubaar fakàlla, macha Allah, Cheikh Moussa, kàddu am na solo lool. Kon dañuy daal di wéyal dugg ci waxtaan bi. Mbacke Balaye sa damay dugg ak yow, bëgg bu bëggoon a xam kan mooy Serigne Mamour Mbacke. Mbacke, lan mooy doon tontu bi?
Waaw, jërëjëf Cheikh Ousmane. Sëñ Mamor moom ab ndongo la rek bu xeebu, doon taalibe sëñ Touba, doon ab jullit. Li njëkk mooy doon ab jullit, ndax sëñ Touba moom li ko taxoon a liggéey lépp du dara lu dul jullit ñi, du dara it lu dul yeesal sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Taxoon mu ne lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul xara wa inni ahmadu. Waaw, kon sëñ Maam Mor daal ci gàttal ab taalibeb Sëriñ Tuubaa la. Li ko ñor lu du lenn lu liggéeyal Sëriñ Tuubaa. Xam naa ne wax ci sa bopp du yomb, loolu mooy taxawaaye moo bopp ci gàtt daal. Liñ gën, maanaam li ñu gënal te dàqal ñu mooy ab taalibe Sëriñ Tuubaa.
Tubaar fakàlla, macha Allah, dina jafe nga wax sa bopp, ñun moom mën nañu wax yaay kan, donte xamuñu ci yow lu bëri sax, waaye kenn mënu laa xam sax. Mbacke Balaye sa sëñ Mamour Mbacke, ñu bëggoon a defal ci waxtaan bi tuuti, dañuy gën nga ñëw tuuti rek ci Cheikh Ibrahima Mbacke, moom muy doomu Sëñ Tuubaa, di sa maam, moom meññ sa baay Sëñ Xaadim. Maanaam sëñ Ibrahima moom mooy doomu Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moo topp yoonu Sëñ Tuubaa bi. Maanaam bëgg nga ñëw ñu maximum rek 2 minutes ci yoon bi ak ñi nga xam ne noonu la toppee yoon bi ak naka la ko dikkee.
Xam nga loolu moom dana jafe sax, maanaam ndax ñoom bu doomi Sëñ Tuubaa yi ñoom ñëpp ñoo yéeme, ñoo doy waar. Daanaka képp koo ci waxtaan rek, maanaam mel ni ne waxtaane nga ñëpp, maanaam ci mbaax ak yiw ak jaamu suñ boroom. Cheikh Ibrahima nag moom mooy juróom-benneelu doomi Sëñ Tuubaa, waaw, mooy sixième fils doomi Sëñ Tuubaa. Ñoom moom ay Waajuram wala moom waajuram bu jigéen gànnaar la jóge. Bi fa sëriñ bi demee ci exil bi ko tubaab yi yóbbu woon, lañ ko fa jox soxna Fatma, mooy yaayu Cheikh Ibrahim. Cheikh Ibrahim moom doomi sëñ Tuubaa la joo xam ne lim dund bariwul, waaye jëfam maanaam law na àdduna ba ñëpp ràññee ko. Ndax dund gu gudd mbaa wala maanaam dund gu bari amul njariñ. Li am njariñ mooy dund gu, maanaam dund gu gàtt am njariñ sax moo ëpp, maanaam moo gënal suñu borom dund gu gudd te amul benn njariñ. Cheikh Ibrahima nag dundam gépp moom maanaam dund gu gàtt la, waaye dund gu fees ak njariñ la. Waaye maanaam te Yàlla li ko gënal ci njariñ mooy ngay jariñ doomu aadama yi. Te Cheikh Ibrahima fa mu nekkoon ca Mbàkke, nit ñi la daan jariñ, jullit ñi la daan jariñ, doomu aadama yi la daan jariñ. Exil bi it liñ koy waxee bu topp gim toppaat jéego yi, loolu dafa maanaam desee am ndigal ci sëriñ bi, maanaam sëñ bu mag bi, sëñ Tuba muy waajuram, moo ko ci jox ndigal. Waaw, dafa gént ay yoon yoon, maanaam sëriñ bi di ko maanaam di ko diyee, di ko wax naan ko na nga mottali maanaam sama jéego yi. Ndem sëñ Tuba sax dara maanaam dara am manqué wul, waaye ci waxin, waaw, waaye loolu yëpp maanaam toppaat na ko ba maanaam dellusiwaat fii, maanaam continuer mission moom Cheikh Ibrahim. Moom daal ci gàttal daal maanaam du kuñ mën a xam, waaye su temps bi yaatu woon danañ gën a développé lu bare bare. Waaw, loolu moom xam nga boo bokkee ci sëñ Touba moom, maanaam sa warugar ak sa jëmukaay mooy maanaam liggéeyal sëriñ bi. Maanaam buñ la ci gisee ci loolu lañ la war a gis, buñ la ci gisul maanaam ci lañ la war a gis. Ndax sëriñ bi dafa waxoon zuriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tahtajidu. Maanaam dana woon Yàlla maa ngi lay ñaan ay sët yoo xam ne bu jamono demee ba lëndëm, ñoom ñooy maanaam jubbanti ji maanaam àdduna. Sët yooyu nag dañoo yaakaar ni maanaam dañoo jug rek bëgg see bokk, waxuñu kenn ci lañ ba, waaye dañoo jug ngir bëgg cee bokk. Moo waral comme ni nga ko laajee, mission boobu ak liggéey boobu, saa su nekk rek suñu jot ak suñu yitte yëpp maanaam ñu jëlaat di ko delloo sëriñ bi. Ndax fi jamono toll, jeunesse bi jaxasoo na, ku nekk kenn xamut foo jëm, riirandoo yi bari nag yu baree bari yuy xew ci àdduna. Maanaam ñun ñu jàpp ne solution bi moom mooy maanaam jukk ngir teg ndaw ñi ci siraatal mustaqim. Ni ma koy faral di waxee, fonk loolu say waajur, liggéey maanaam liggéey jaamu Yàlla, fonk say waajur, loo am bokkoo ñoom. Noonu la ko sëriñ bi waxoon: Tuuba li habdil muridin saadixin loxo moo bi xidmatil aw bi hubbi afadiyaati. Waaw, loolu moom daanaka tënk na lépp.
Tubaarkàlla, macha Allah, ni ko ñu ko waxee rek. Maanaam fii nii néew na fii nii Géejawaay tey nga lim juróomi sëriñ ñi nga xam ne seeni taalibe kenn gën leen a civilisé, dañu am jox ko seen i waajur, lu suñu am bokk ko ñoom. Mënoo cee lim juróomi sëriñ te doo ci lim sëriñ Mamoor, lim ci sëriñ Baari. Tubaarkàlla, macha Allah, dañuy daal di ñëw maanaam ci li nga xam ne actualité la. Jamono ji ñu ngi ci koor, maanaam boo ñu doon digle ñu comporté ci koor gi, Mbàkke, lan nga ñuy wax ñun ñi nga xam ne say taalibe ñu ngi say xarit?
Waaw, jërëjëf sëñ Ousmane, foofu sax la ñu waroon ubbee, ndax weer wi ñu ngi ci ndokkeel mboolem jullit ñëpp, ndax weer wu tedd la, weer wu màgg la, weeru maanaam promotion la. Waaw, ndaxte mbirum àdduna yi rek sunu appareil, sunu maanaam réseau yi nga xam ne ay puce téléphonique la, daanaka buñ la nee promotion am na tey rek, daanaka li ngay sa yitte yëpp mooy dem wuti carte ngir mën a am ba bonus bu ëpp. Weeru koor noonu la mel, weer la woo xam ne weeru profito la, ndax yiw boo ci def rek suñ borom da la koy fulal. Doy na sëkk ñu ne la weer wi ci la Alxuraan wàcc, doy na sëkk rek. Waaw, doy na sëkk ñu ne la it weer wi ci la laylatul xadr nekk. Doy na sëkk ñu ne la weer wi maanaam dañuy tënk iblis. Doy na sëkk ñu ne la weer wi sawara moom dañ koy tëj, àjjana la ñu ubbi. Kon yooyu signes yooyu rek maanaam boo ko gisee ci weer wi, xam ne weer wi weeru màgg la, weer la woo xam ne weeru Profito la, weeru la, maanaam woo xam ne loo ci doon def ci bakkaar, maanaam weer wi profito ci nag sori loolu, maanaam ngir xam ne weer wi weeru tuub la, weeru jege sa borom la, weeru jéggulu suñ borom subhaanahu wa taala la, ngir mu jéggal la, ndax weeru promotion la. Te Yàlla moom rek moo ne weer wi kat man maa koy fayal sama bopp, joxuma ko yonent, joxuma ko mala, joxuma ko leen, waaye weer wi maanaam di man suñ borom maa koy fayal sama bopp. Kon weer loo xam ne weer wu jar a bàyyi xel la, weer wu jar a sellal la, weer wu jar a profito la, ngir say ñaawteef maanaam Yàlla jéggal la ko.
Macha Allah, weeru promotion la. Dafa dal ñu gis ni da nga daan am ay bés yu taxaw ci weer bi, lu ko mel ni li nga xam ne rencontre bi nga xam ne Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Dieng ñu koy amal. Ñu gis ne ko def ay ndogu di ko jox jaam yi. Maanaam te fi jamono ji toll ni ñuy tere dajaloo yi. Ndax maanaam da koy amal wala ban façon nga ko bëgg a amalee?
Waaw, jërëjëf Cheikh Ousmane. Waaw, loolu moom ñu ngi ci doon wàcc sax ngir def ci déclaration, ndax fi jamono toll wax nga ko, am na yu bari yoo xam ne fi mu ne maanaam mënatul am ci dajaloo geek tawat gi lëmbe àdduna. Moo tax incha Allah rabbi fas nañu yéene di ko lancé, di wax ñëpp ne incha Allah te annulé nañ ko ba déwén ak jàmm. Waaye du ñàkk am ay taalibe yoo xam ne ñoom nee nañ ñoom maanaam lañ daan def di togg ay xéwal di indi fii ci kër gi moom duñ ko ba. Waaw, faaw maanaam faaw ñu indi ko. Man it fas naa yéene rassemblement bi ak dajaloo bi rek moo dul am nag, waaye fas naa yéene ñu defar ay xéwal maanaam séddale ko dëkkandoo yi. Waaw, loolu moo fas nañ ko yéene bu baax a baax a baax, di wax rek ne occasion bi la ñuy am ngir wax ne moom dañ koy bàyyi ba déwén rek, waaye nag lañ ci daan def ci ay jëf moom duñ ko bàyyi. Rassemblement beeg yooyu rek la ñuy arrêté ngir feebar bi.
Fakala macha Allah, lañ ci daan def ci ay jëf ñu ko bàyyi, mais maanaam ñi nga xam ne maanaam ñu ngi ñuy seetaan te bëgg maanaam boo waxee ñu déglu, ndax ku ne wax na, sëñ Macky Sall wax na, xalifa général des mourides wax na, mais am na ñoo xam ne maanaam sama classe bi xaaral ñu lu Serigne Mamour Mbacké lancé appelam ci li nga xam ne moo di Covid 19. Ñenn ñi naan am na, ñi naan amul. Mbacké, maanaam boo doon wax say taalibe ak ñi nga xam ne ñu ngi lay suivre, ban appel nga leen di lancé? Ndax dañu gis ne yow say appel à chaque fois day tombé ak actualité, ndax diwaan ko tëdd ki ku ñëw gis ni ko doon defee bi passé, ni ko defee ci xale yi daayira yi, ni ko defee ci bi ñuy sàcc gone yi, maanaam à chaque fois rek mu xew ci réew mi rek Serigne Mamour Mbacké day génn doon ambassadeur Sénégal yi. Maanaam li nga xam ne moo di Covid 19, ban appel nga ci lancé ak nan nga koy waxee ñi nga xam ne ñu ngi suivre ci émission bi nga xam ne moo di diwaanu Mokhtar Jamaatu Rahma?
Waaw, jërëjëf. Loolu moom lu jamono laaj la fi mu ne, ndax tawat gi maanaam dafa lëmbi àdduna. Dëkk yi nga xam ne fi mu ne ñoo ëpp maanaam puissance ci àdduna sax, maanaam tawat gi dugg na fa, maanaam xaw la leen a sonal lool. Kon lii day firnde rek ni mbiru Yàlla la. Xam nga lu nekk nag dafa am ñu ko Yàlla gën a may. Xam nga lii bu ñëwee médecins yi ñoom maanaam wax nañu ne tawat gi lu wér la, lu jar a moytu la, dëgg la. Kon ñun ñëpp rek, ndax nit ku nekk sa maanaam ku la ëpp xam-xam ci mbir rek maanaam moom nga ci déglu jéemoo maanaam bu doxee loolu. Kon appel biñ ciy lancé rek mooy liñ ci gën a intéressé, ndax dañoo tere rassemblement, te rassemblement yi seetlu nañu ba tey jii fi mu ne am na ñu koy def sax ci mbirum zaahir, ndax am na ñuy daje seen kër di def ay live, di way, di musique, organiser ko ba nit ñi am distance. Distance yooyu nag man li ma ci gën a ñor mooy maanaam ñu amal ko ci jumaa yi ak jàkka yi, ubbi jàkka yi, jumaa yi bàyyi, ndax lii dafa nekk loo xam ne mbir la moo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala mi ko fi wàccee muy balaa, Yàlla rek moo ci mën dara.
Fakala macha Allah, solution bi loolu kese la. Man damay faral di wax ne man maay jaam bi gën a xeeb, man maay ki nga xam ne maa gën a xeeb ci jaam bi. Li ma wax xam naa ne mënut a dem fenn, waaye man li ma gëm te yaakaar ko te bu ma ko maa koy dogg ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñu ubbeel jàkka yi, ubbiwaat jumaa yi, te ñu respecté 1 mètre te takk masque, wallahi corona bi génn réew mi. Waaye mënuñoo tëj jumaa yi, tëj jàkka yi, nodd sax ñëw na jàkka ñu koy def ba pare ñu bëgg corona day gën di yokk.
Ndax bu ñu tëjee jumaa yi, dañoo bëggoon tëj jumaa yi ndax corona bi wàññeekoo mu jeex Sénégal, waaye bi ñu ko tëjee ba léegi cas yi day gën di yokk ba 60 cas, 70 cas. Torfakàlla macha Allah, noonu lañ koy defee. Kon daal ñu bàyyi ci xel. Man sëñ Mame Mor Mbacke nii ci moom laa njëkk a dégg mu wax ni corona jarul ragal, Covid 19 jarul ragal, ki ko bind te bind ñu moo jar ragal. Wax jooju dëppoo wax ñi nga xam ne moom la maamam Serigne Touba waxoo tubaab ba ca Ndar ne ko moom moom dara, ki la bind bind Ndar kookoo moom dara. Tarfakàlla macha Allah Mbacke, temps bi mu ñuy xoj ndax li ñu bëgg a waxtaan ak yow daanaka xaju fi, waaye dina fi ñëwaat incha Allah ci yeneen émission. Dañoo bëggoon rek daal di jox sa kàddu yu mujj te nga lancé appel boo xam ne tarfakàlla macha Allah ñëpp dañu xam kan mooy sëñ Mame Mor Mbacke.
Waaw, moom appel bi moom mooy comme fi mu ne nii rek nañu tënku ci li médecin yi wax, distance yi ak di raxasu, gel antiseptique yi ak xeet yooyu. Man la ma ca mënoon ak la ma ca doon def, ànd naa koog mboolem taalibe yi, fàggu naa ci yu takku mu séddale ko dëkkandoo yeeg am di jàmm yi ngir rek bëgg ñëpp mucc ci maanaam ci tawat gi. Waaw, Sénégal am nañ chance bu rëy ndax am nañ Cheikhul Khadim, am nañ ay mag ñu baax ñoo xam ne ñi ngi fi, te buñ ci tënkoo rek yaakaar naa mën nañu am jàmm. Kon ñi ngi ziyaaraat mbooleem taalibe yi rek, aljamaatu rahma, diwaanu ku tedd ki, soppey Serigne Saliou Jannatul Firdawsi ak association ATA, ñoom ñëpp rek ñu ngi leen di sant, di maanaam di leen gërëm, di ziyaar ak di nuyu suñu kilifa gi ñu nekkal Serigne Ibrahima Mbakke, di ko nuyu di ko ziyaar, di ñaan suñu borom defal ñu weeru kooru jàmm ak salaam te kenn bañ a am jafe-jafe. Borom kër yi wax dëgg Yàlla fi mu ne metti na, sonn na, ñuy fexe bay partage, ndax it na nga xam ne Yàlla mosta yónni benn yonent te dénk ko ne ko del séddale, del maanaam del bokk ak li nga am. Kon nag nañuy fexe, loolu dama si insister, nañuy fexe ba ku am benn di dimbalante, ndax fi mu ne fi jamono ji toll réew mi metti na lool, nañuy dimbalante. Borom alal yi génn seen alal yi ci banque yi, maanaam jox ko ñi ko soxla, ndax fi mu ne am na ñu ko soxla lool. Loolu rek laay tëjee, di santaat bu baax, di wax ne wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbacke Balla, sa kàddu am na solo lool. Comme ni nga ko waxee noonu la ko defee, maanaam jël ay bon, ay eau javel, ay madaar, jël ko daal di koy def, daal di koy jox jàkka yeeg maanaam ñi nga xam ne ñooñu ko yittewoo nañ ko, dimbali leen ko ci nga xam ne moo di Covid 19. Tarfakàlla macha Allah, man Cheikh Ousmane Rassoul maa ñëwoon ak yéen ci seen émission bi nga xam ne moo di diwaanu Matlahul Jumaatu Rahma. Ki nga xam ne moom laa ko doon defal di sëñ Xaadim Mbàkke, mooy koor gi da koo xaw a tënk, loolu moo tax mënta ñëw. Dinaa fi ñëwaat ak yéen ci yeneen émission ak yeneen ndaanaan. Te nag li ci tourné nag maa koy may sama baay bu baax di Alaaji Abdoulaye Kane, Adjaratou Fatou Kane ak képp koo xam ne maa ngi suivre. Noonu laay bëggee bu baax a baax sëñ Moussa mi toog suñu wet. Kon maa ngi leen di wax dinaa ñëw ak yéen ci yeneen émission ak yeneen ndaanaan incha Allah rabbi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.